Lu tax Maodo defar miimiya? Bari na kuy tëgg, kuy tëglu mbir mbër ci miimiya, boo ko laajee bayit bi Seydi Xaaji Maalik jëkk def ci miimiya, du la ko wax. Wax naa la ni sama maam ku sopp Muhammad la, te wa min mahabbatihi sallallahu alayhi wa sallam bëgg Muhammad dëgg dëgg dëgg, nasru diini wa dabbu an shariati wal iqtidaau bi siirati. Bëgg Muhammad dëgg-dëgg mooy nga bëgg diine Yàlla ji mu wàcc ci moom, di dakku shariaam, sopp sunnaam. Xaaji Maalik nag dafa jeex takk ci Muhammad ci wàll yëpp. Wax naa la ni mbooleem buxoor yi 16 baxru la. 16 baxru yooyu yëpp, bu dul muqtadab du hësëj, Sidi Xaaji Malik def na ko ci Muhammad ci yeneen nag lu bokk la mimiya, ndax buxoor yi 16 ñu ngi ko tënkee borom aroot yi. Moom Sidi Xaaji Malik defar na aroot ba gisee Xaaji Malik amul moroom. Fànn yi gën a jafe nga xam ne fa lañ koy bàyyi, def ci taalif. Taalif na ci gën a jafe muy miraas, tudde ko Kawkabul Munir, muy téere bu rëy. Mu taalif ci aroot, tudde ko Ihdal Xusnayn, def ko ñaari xaaj, bii mu def ko tasawuf pour jàjj ci nit ñi, bii mu def ko baxru tawil pour nit ñi jàng ko pour xam lay aroot. Waaye sababu taalif bi mu taalif ci ñun ya nag, li tax Maodo taalif ko, dafa am benn taalibe Amadou Karim Gaye. Comme Seydi Hadji Malick jàngkat la, fànn yëpp lay jàngale, funoon yëpp lépp. Muy jàngal ak Amadou Karim Gaye ci siira. Siira mooy jikko Muhammad. Ban téere? Xuratu Labsaar. Xuratu Labsaar fa tabarakallahu téere bu amul borom la ci wàllu Muhammad. Bi mu koy jàngal nag ba agsi ci gàtt yi nga xam ni si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kër gu mu masaan nekk, ñu ratt ca yooyee gàtt di ko ko féetale ci kër ga mu ne, gàtt yi duñu am ay tur. Dégg nga, kër gu mu masaan nekk ci maandoom, dañuy ratt gàtt yooyee fekk ko fa, joxe ko fa. Turi gàtt ya nag, Xuratu Labsaar daf ko juumale bi ko Maodo jàngal. Daf fekk benn gàtt ba am ñaari tur, mu fa ko def ko ñaari gàtt. Fekk mu ni Mouhamadul Mansour ak Sóora. Mu fa Mouhamadul Mansour def ko gàtt, fab Sóora def ko gàtt. Sama maam téere bi dafa juum, Mouhamadul Mansour mooy Sóora. Daal di ko ne abal ma kayit, mu jox ko, mu ne alal buyuti lati lhaadi yaduuru biha minha allati iqtassaha shurban walam yulami bi gawsatin du'iyat aw gaysatin yamanun shaatun lahu qamarun udul fala ta'imi. Maodo ni yaduuru dana ay ayloo biha ca gàtt ya alal buyut ci néeg lëtti ba nga xam ni alhaadi ak jub tama Muhammad yaduuru biha minha tukkee na ci gàtt, minha tukkee na ca gàttee ñu ratt, uqtasaha la jaglee fa gàtt yooyu Muhammad shurban ci naan, wala mu leen def la yedd doo ay yet nag def na wooye gàtt bu yooyee ñu jox Muhammad fu mu fi ne ci kër bi xawsatin ci baatub xawsatu aw xaysatin wala xaysatu. Waaye nag buñ ne xawsatu gàtt la, xaysatu du gàtt, ma duñ dafa juum. Xawsatu mooy xaysatu nag ni doo ay def na watta gàtt ba bi xawsatin ci baatub xawsatu wala boog xaysatu. Lu tax ñu ko xawsatu ak xaysatu? Dafa bari woon meew lool, Lu nit ci gaaw a xettal nit ak ku xiif, boo ratee tuuti rek la nga ca bëgg nga am ko. Xamar shaatun yamanu, yaman ni shaatun gàtt la lahu ñeel Muhammad ca yooyu mooma leen ca moom. Xamaru itam xamar muy tadda uddal lim léef ko mu bokk ca. Kon xawsatu, xamar, yaman, mu ñetti gàtt. Téere nga def ko nag ñeent, fekk benn gàtt dafa am ñaari tur. Si Xaaji Malik nii damaa def ni géew bi daal soo doon dugg ci comme ñëpp, daal di ko ni ko jël ko bay bi nag bi xawsatin du ayat aw xaysatun yamanun shaatun lahu xamarun uddat fala taimi. Góor gi daal di xamee am Amadou Këram Gay bayit bi Seydi Xaaji Malik def, ñettali ko affaire bi, mu daal di dégg xaat bayit bi ak wax bi yëpp. Maodo ne abali na kayit soog ne alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami mumiddina bi wujudil badri zil qadami.